Muy fanaani muy àllaaxira, du fa fekk ku ko gën, du fa fekk maanaam ku ko gën moom. Waaye fii muy bàyyeekoo muy àdduna, bàyyiwul fi ku mel ni moom. Wasalaam. Loo ci wax bàyyiwul dara. Te lu ko may loola mbaax, jub, ragal Yàlla, rafet xol, maandu. Looloo ko may mu am kastu ba bu nit, wax naa ko, taxawee ci kanamam sax, sukk ci kanamam, maam Khalifa xam na sa fan wi ñaata fan a ci des. Dem na Caameen Waalo, fekk fa génn góor nga feebar bañ a gën a dee. Mu ñëw, ñu koy tuddee Sàmba Muusa. Mu ne ko jox ma ndox, ñu jox ko ndox, mu ñaan rëdd ca ne ko naanal. Bam naanee ba pare, maam Khalifa ne kii Yàlla xamal na ma ne fanam wi 15 at moo ci des. Li koy compter tey la benn at, ñaar, ñett, ba muy am 15 at tegul ci benn minute ci la génn àdduna. Bu nit sukkoon ci kanamam rek xam na li nekk sa kanam. Loolu may ko benn góor ñëw di ko tàggu ne ko damaa bëgg a ñibbi ci horaire ba. Xalifa ne ko génneel li nekk sa poos yëpp jox ma ko, mu jox ko. Ba mu paree mu ne ko summil sa yére bu mag bi jox ma ko. Mu summi ko, mu dese sayet maa, mu ne ko demal. Mu digg ci horaire ba rek, horaire ba passé pont noir rek këpp ña ca oto ba yëpp parce que dee. Deret ja sotteeku ci kawam, mu daw ñëw ci xalifa, fekk ko ci mbaar mi ne ko ah, deret jii nga gis mu sotteeku sama kaw du sama deret de, deret ju dee ña la. Oto ba ma duggoon daal dafa këpp parce que ñëpp a dee. Mu ne ko loolu jërul nga ma koy nettali, ba nga sukkee sama kanam rek la jëmmu taxaw ne ma kii fanam wi jeex na, laaj ko sarax ñu yokkal ko. Moo taxoon ma laaj la sarax si ooma ci soxla, mi ngi nii, booy dem mën nga koo yóbbuwaat, dama la doon sobe rek. Loolu mooy sayxu kaamil pire. Habib ba ma ne dëkk Yuuna, du ñàkk yéen ñi dem ngeen Yuuna, ma ngi ci wetu kër Paatu Kare, kër Paate Kore. Saam la nekkoon, moo jëndoon jën ya, ñëw jox ko tàkkusaan, teg ko ci gannaawam, teg ko ci gannaaw maam Xalifa, julli tàkkusaan. Yóbbu jën ya, bëgg koo reeree, togg togg ñoru. Mu xëy bëgg caa ndekki, togg togg ñoru. Mu xenu jën ya ñëw andi ko ci xutbu samaan maam Xalifa Ñas. Mu ne ko sama jën yi démb ba léegi maa ngi koy togg, man ta fexe ba ñor, man mii di Habib Ba. Maam Khalifa ne ko waay waay Habib Ba yaa dof waay, man lépp lu ma féetee gannaaw yaramam xaram na safara. Kon kooku moom la ñu Yàlla sédd, mu gën a rafet ñëpp xol, gën a rafet ñëpp kàddu, gën a rafet ñëpp jëf. Su boobaa nag liñ ko mën a dimbalee mooy roy ko ci ñetti jëf yooya. Fa mu tolloon buñ fa mënta tollu tamit, ku roy bu kenn mënta jot, yow ma koy roy kenn du la mën a jot. Rek danañ def, danañ am tasarrufaat nan ko daan amee. Ndax boo yeggee ci maqaama xutbaaniya, sa benn jëmm ji man nga koo soppi 300 jëmm ak 60 jëmm ak juróom-benn, muy 366 jëmm. Xutbu jëmm mën na ko benn nekk Kaolack, benn nekk Kaarang, benn nekk Gambie, benn nekk Amérique, benn ba nekk Màkka. Am na boo xam ne nag Màkka rek lay sax, du fa jugee ko mukk. Maam Khalifa yeggoon na ci maqaama boobu. Moo tax laaj ko fii Caameen Waalo. Waa Kucey di bay toolam, muy benn bis gi jàppante fekk yëgantewul te benn jëmm la. Nu muy def ba dem ci ñaar yi, mu wax waa Caameen yi ne ko yéenay sama mbokk, jéggal leen ma dem Kucey. Ba mu demee Kucey, Yàlla dogal gaa ya bay tool ba ba pare ñëw di ko ko nettali, ne ko tool ba kay nii ak nii, wax a wax ba pare mu ne ay jërul nettali, maanaam la ngeen toggoon pour jox ma ko, am na soxna suñu tuddee maram cere, ubbi na ko mos ca, su ma taxul toon sama tànk sax ma ngi doon fekk mu dal, maa nga fa woon. Lii maam Khalifa wax leen ko. Loolu boo demee ca tabaqaatu imaamu Sha'rani yi moo lay wax ne xutbaaniyatu boo ci yéegee sa benn jëmm ji mën nga koo def tasarruf ba mu nekk 60 jëmm ak 60, 300 jëmm ak 66. Loolu maam Khalifa yeggoon. Mu ne dafa maa yéegee rek ñi dem ci malawul a'la, ñi fekk fa jëmm yu bari. Maam Khalifa ne ko Tafsir Moustapha, kii man la, kii man la, kii man la, kii man la, may compter jëmm yi ba mu ëpp ba mu mat 60, maanaam 366 jëmm, te lépp mu ne ko man la maam Khalifa. Kon kooku loolu mooy lahu tasarrufu fil akwaani ajmaiha kadaka tarbiyatul arwaahi wa loolu la ko Yàlla defaloon. Kon nag yal na Yàlla taaf ñu ci barke, Yàlla soppaloo ñu ko, Yàlla toppaloo ñu ko, boot ñu ci mbootoo ma ñi bañ a rëcci. Bu ëllëgee mu man ñoo teg ci loxol Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi ko garanti woon loola.
Ko defee maam Alaaji teg ñu ci loxol Cheikh na Ahmed Tijani, Cheikh na Ahmed Tijani teg ñu ci loxol Sayyiduna Muhammad salaami. Udxuluha bi salaami, udxuluha bi salaami. Yal na Yàlla wax ñu ko, wax ko waa Tayba yépp ci barkeb Sayyiduna Muhammad. Li ma waxoon rek, su ma nekkoon bëkk néegu aljana, wallahi balaa kenn dugg aljana, waa Tayba yi ñoo dugg ba jeex. Ma ne ko ñëpp nekk. Kon nag la Ali Ibnu Abi Talib waxoon rek, law kuntu walaw kuntu bawaaban li baabil jannati la qultu lihim daana duxuloo bi salaam. Kon tamit maanaam su ma nekkoon bëkk néegu aljana, ñëpp dañ dugg de, waa Tayba ñoo njëkk a dugg nag. Su paree nag ña cay tegu tegu ca ba ñëpp jeexal. Bi ñu am moom wallahi yéenewul kenn dem safara. Yal na Yàlla dimbale ñëpp, yal na Yàlla taxawu ñëpp, yal na Yàlla faj aajo yëpp. Xalifa maam Tafsir mii tamit moo imaam Modou Ba, Yàlla yàggal ko fi. Waaye maa ngi nuyu Pape Mbaye al alim, Pape Mbaye mee toog di ilimaan di borom xam-xam. Tabaarakallaahu, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy siyaara moom tamit, ñaan Yàlla guddal fanam. Maa ngi nuyu waa Tayba yëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Su ma mënoon a jaar kenn ku ci nekk sa tur, sa tur ngir bég. Di nuyu tamit suñu rakk ju baax ji di taxawee géew yi ñu ciy bég, al oustaz Aliou Mbaye. Rafetlu lool tamit taxawaayam ci géewu yonantu bi ak ci conférence yi ak ci gàmmu yi. Ndaw la, Yàlla na ko Yàlla def mag te bëril ay kemam. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Doomu Cheikh Modou moom nuñ mel rek ñun xeeb nañ ko ci ngëneel, ci mbaax, ci wërsëg, ci jub, ci ragal Yàlla. Ñaan na ko te liggéey na ko. Su boobaa kon nag yal na Yàlla barkeel njabootam yëpp, barkeel sëtam yëpp, barkeel sëtaatam yëpp, barkeel mbooleem dëkk bi, ñi teew ak ñi fàddu. Li ngeen di tawat incha allahu dana am, courant bi dana ñëw. Moom ko yeboo rek branché waa leen dugal fii bi, waaye ñaan gi moom nangu na. Li des rek mooy ñu yegg ci dara. Is kullu hukmin qad unita bi sabab ta'akhkhara al-hukmu li zaaka sabab. Loolu rek moo ci jar a wax, waaye loolu moom jaratul ñaan, du suñ ñaan, mais mag ñi ñaan nañ ko. Te mag ñu baax ñi fu ñu tëdd lépp luy xéewal dana leen ko fekk incha allahu rabbi. Yéen daal bu ngeen yeboo tabax te monté waale prise yi, monté waale lépp, ba monté waale clim yi, waaye courant bi moom dana ñëw, yoon wi tamit dana ñëw incha allahu rabbi. Yal na Yàlla yokk xéewal yëpp, yàggal fi mag ñi, yokk seen wér, yokk seen sutura, yokk seen naataange. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.